Jërë ngeen jëf mbokki réew, mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi toog ak kilifa waaye ndaanaan koo xamante ni maamam yi ak baayam yi ci la ñu nekkoon, moom ci la mas a nekk. Ba muy nekk daara ja lañ ko daan sant ay liggéey, mu daan jóge ba daara ja ñëw di liggéeyal ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi. Tey nag mbokk yi, Yàlla dogal mu ñëw ngir waxtaan ak askan wi li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg xam-xam. Laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi. Cheikh Abdou, ñoo ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf suñu dégg. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa min tabiihim bi ihsaani ila yawmi diin. Ñoo ngi nii mbokki jullit yëpp, di leen ñaanal bu baax, di ñaan suñu borom kilifa diin yëpp suñu borom guddal seen fan lool, kilifa aada yi ñëpp ñoo leen koy ñaanal. Di ñaan feebar bi nekk fi suñu borom jëlee ko fi, ñi fi faatu suñu borom jéggal leen, ñi nga xam ne tamit dalu leen suñu borom musal leen ci, ñim dal ñëpp suñu borom musal leen ci, ñi nga xam ne suñu borom tamit da leen kaa teg mu tegg leen ko ci lu gaaw. Jërëjëf.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Abdou nuyoo na ko mbokk yi. Moom mi nag xam naa bëri na kilifa yi yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi dañu seetaan, xam nañ jëmm ji, yàgg ngeen koy dégg nag ba mu gënee nekkatu tànk, waaye Yàlla dogal na jamono ji la ñëw ngir leeral askan wi. Sëñ bi, ñu njëkkee ci li nga xamante ni moom mooy wàllum seet. Seet am ñu ne ma Cheikh Abdou bokk na ci ñi ko dàq ci réew mi ba pare. Dégg naa am na kilifa yoo xamante ni dañ leen di sant ab liggéey ci wàllum seet, ñu lay woowaat di la ko jox. Wax jooju laa bëgg tey mu leer ci bopp Sénégalais yi, ñu xam ñi naan Cheikh Abdou dafa mën a seet.
Waaw, suñu dégg loolu moom waxtu wu nekk dama koy faral di wax. Seet moom Yàlla dafa dogal dama ci amul morom. Dama jàpp san dama àddina ci moom jàpp naan seet maa ko dàq. Ku Yàlla bind ku ñëw ci man ak ku mën a doon, bala maa jëflante yow damay xool say mbir ba pare. Te ku Yàlla dogal moo xool say mbir, lu ma la ci wax du dañ. Te bëri na sëriñ soo xam ne wax dama faral dama koy faral di wax, dañ leen di seetloo ñu ñëw ci man, ma leen seetal wax leen ko ñu waxaat ko kooku, kooku jàpp na seen jàmba te man mi toog la. Loolu moom dama ci amu may seet ak listixaar nag nit mu du ñëw ci man di ma ñaanloo te jaruñu foofu. Foofu laay jaar ba pare incha allah.
Dañuy dégg am ñu naan Cheikh Abdou bi mu nekkee tout tànk dafa am ay ñu ko këfoon, am na ñu ne ay jinne la, am na ñu ne xawma ay yan ak yan ak yan ay détails daal. Mais yaakaar naa foofu la seet gi duggee, parce que yenn gisaane yu leer yi lu doy waar la. Ban xeetu seet tamit nga ñu mën a gën a préciser nañu lii ci laay gisee résultat yi jaam ñi? Parce que gars yi dañuy seet ci kurus, dañuy seet ci ndox, dañuy seet ci suuf, mais am na genn xeetu seet goo xamante ni loolu lan la?
Waaw, seet moom dama ci amu may Yàlla, waaye ni may seetee du ma ko leeral, waaye nag lépp dëppee naag tawfeex suñu borom. Waaye nag ku fi ñëw déedéet, waaw, nekkul araam. Te ku fi ñëw tamit dinaa la wax lu wér loo xam da nga leer na lii mi ngi ci yow, te doo ko weet tamit. Te koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci man, ku mën a doon rek fa may jaar ak yow mooy xool ba pare soo ko jëm ci yow. Ci kàttanu Yàlla ak ku mën a doon tamit bi fi ñëwee tamit li mu fi bëgg ci muy ñaan bu ñëwee am na fi. Te lépp na du gën alxuraan maa farat naa fi kitaab min say, ndax man ñëw na ma ay sunguf ak nangam nangam, alxuraan daay ñaanee. Képp ku fi ñëw li ma la jox boo ko jëfandikoo sa aaju faju. Waaw, te surtout ci weer wi ñu nekk mi weeru tam xarit ci laay taale nit weer wi ñu nekk. Waaw, wallaay naa ci bëri na ñoo xam ne yaa ngi leen dégg daal ci weer wi laa leen taal. Am naa fi ay donc am naa fi ñoo xam ne yaa ngi leen dégg fii, lam leen jox ci weer wi laa leen joxe lam leen jox. Am naa fi ndomb koo xam tamit weer wi laa koy joxe rek, lu weesu weer wi dootuma la ko joxat. Te ko am ci kàttanu Yàlla ak ku mën a doon moom sax maas yaa koy jiitu.
Mais ndomb googu tamit bëgg naa ñu ñëw ci, ndax lu doy waar la dafa mel ne, parce que saa su nekk da ngay dégg ñu naan la Cheikh Abdou ndomba gi ndomba gi, mais ndomba gi bëgg naa xam tamit ci lan ak lan ak lan lay dox, détaillé ko askan wi xam.
Waaw, ndomba gi moom ci li muy dox bëri na, lépp lépp lañu leer, ndax bu noonu fa leer fi ba duñ fi jukk. Moom lépp a ngi ci kaaraange ngi ci ubbeeku wërsëg ngi ci, waaye li fi ëpp mooy koom-koom alal. Waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na am nga ndomb gi moom dootoo ñàkk ci àddina. Am na sangat yi mu ànd yoo xam ci kaw ngay sang, doo ko sangoo suuf. Waaye loolu nag ci weer wi laa koy jox, lu weesu weer wi rek maanaam mën nga am yeneen waaye du bokkut ak gi may joxe.
Parce que weer yi mooy weeru tam xarit, ci la ñuy beesalaat doomu aadama yi, mooy at mu njëkk ci atum jullit ñi. Dégg naa at mi ci la Yàllay programme ñi war a faatu, ci la Yàllay programme ñi war a dund, ci la Yàllay programme ñi war a am wërsëg, waaye ci la Yàllay programme ñi nga xamante ni dañuy ñàkk wërsëg. At mi yan secret la ci nit ki mën a jëfandikoo ay mbiram tàkk ba faaw?
Loolu moom dama la wax léegi rek, at mi dafa bëri ay njëriñ. Surtout ci weer wi ñu nekk dafa bëri ay njëriñ. Bu noonu leeral lépp duñ fi jóg, waaye tamit ku Yàlla dogal daal nga ñëw fii daan la jox loo xam ne doo ñëw ci benn morom. Te bëri na fa ñoo xam ne yaa ngi leen dégg ñuy liggéey seen liggéey di neex ak ku mën a doon muy sëriñ seen ñëpp la ñuy yor di ko doxal seen aajo di faju ci man mi lañ ko jëlee. Xam-xam moom dama koy yor te nag dara génn ci alxuraan. Waaw, fii moom ku mën a doon ku fi ñëw rek sa aajo day faju. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla li may faral di wax rek waxtu wu nekk saa bu ñu wax ko dëgg daal nee naa la ñaan ñi koy ñi ñaan nañ ñaan la gone. Jone gone daa am jot te li muy def mën na ko te xamut ay fo. Te Yàlla dogal na man ba mu juddoo ba léegi musuma xam lu bon.
Waxtu wu nekk li jëmale kanam rek sunu borom subhaanahu wa taala. Xalaatu mu xaw ma loolu sax, man lu baax rek laa xam. Te man ñaanuma tamit ñaan yi, ay Alxuraan laa ñaanal, te damaa nangoo sonn ci ki may ñaanal. Fii moom aaju fi waaye indi ak aaju mën a doon, wallaahi si bu ñëwee rek aaju dana faj. Xanaa kay mu doon loo xam ne lu dëppoo suñu borom. Waaye lu suñu borom wax ne lii lu baax la te rafet na, bu ñëwee aajum dana faju incha allah.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Abdou Al Jamil waxtaane na ko, muy mbir mu am solo. Numéro téléphone sëriñ bi 77 681 93 87 wala 78 197 86 47. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu, am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Cheikh Abdou, ñi naan Cheikh Abdou dafa ñeme dugg xalwa, xalwa gi tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral askan wi xam. Nga ne ma as xalwa gone moo ko mën a dugg, ndax xalwa da ngay toog di liggéey kurus, te mag am na yenn âge yooyu am, mën nga jékki-jékki gëmmentu nelaw wala nga jaawale sax soxla jaam bi lim lay liggéeyloo.
Waaw, xalwatu moom sama liggéey lu bëri, lu ëpp loolu lay def, ndax bëri na fi kilifa yoo xam maa ngi dugal xalwa. Wax dëgg Yàlla, aw ma jot, aw ma temps, ndax waxtu wu nekk damay nekk li ma war a nekk rek. Waaye tamit ñi ko bëgg, waxtu wu nekk ku ci dégganteeg man rek, mën naa la dugal xalwatu boo xam ne ci kàttanu Yàlla bu ma ko defee ba pare rek, maanaam su lu bëri dana soppeeku ci yow. Loolu moom jot gi laa am moo tax man dama am jot li may def moo tax boolu ma ko leneen nag, lii ma nekk rek ci laa nekk. Te waxtu wu nekk maa ngi ci am, maa ngi ci faj soxla doomu aadama yi. Waxtu wu nekk ñi may jëflante seen aajo ngi faju dëgg. Yoo xam nga ci daal ñu bëri dañ lay woo naan la ki ma interdit woon, wax dëgg Yàlla macha allah. Kon ak sant la kon. Waaw, ak sant la. Waaw.
Kàttan tamit danañ ci waxtaanee, ndax feebar la boo xamante ni jërta xeeb. Sénégal yu bëree bëree bëri ñu ngi sooxaale ñàkk kàttan ci seen néegu sëy, mënatuñoo satisfaire seen soxna yi. Loolu tamit bëgg naa nga wax ñu lan la.
Waaw, kàttan moom daa bëri ñum dal, xuma ci lekk gi la, xuma nu mu fa demee noonu. Waaye nag ku mu mën a doon moo ko xam dara dabak koo xam ne tamit moom ba nga juddoo ba amoo kàttan, boo ñëwee ci man la ma la jox moom ci 3 fan laa la koy gaaral. Moom sa aajo danay faju. Kàttan moom ba kor ngay sàngu dootoo ko jàmbati. Xanaa leneen. Man duma du bokk maak ñoo xam dañ lay jox ñaan fekk at nangam nga jàmbat, da nga jàmbat. Non, man ci boppam li ma lay jox, bu ma la ko joxee fii ba kor ngay sàngo suuf lootu moom dootu ko jàmbati moom. Xanaa leneen, waaye du bokk ak kàttan moom. Dama ci amu may, du ma nangu àddina kenn dàq ma ko. Kàttan ak seet ak listixaar, man moom awma ci koo xam ne fii Sénégal ak fu mu mën a doon du ma ci moroom kenn. Ndax bëri na si ñoo xam ne maa leen koy jox ñu koy joxewaat.
Secret tukki bi ànd ak pitax yi naaw tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral.
Mooy moodu moodu yi nga xam ne ñi nekk fii bëgg a tukki ak ñi nekk fii bëgg a ñëw tamit, ñoom ñëpp ku ci dégganteeg man rek, incha allah la ma lay def moom fa ma toog laa koy def ko rek, ak yami àndal ak sarax yi muy jiite mu ko defee pare moom ci gaaw ni pitax di naaw noonu ngay naawee ñëwaat, ak noonu ngay naawee tamit dellu. Moom wax dëgg Yàlla moom xam-xam mi ngi fi, moom xam-xam ngi fi dégg.
Cheikh Abdou, fi dëkk bi toll, soo bëree ñu dal sa kaw, soo bëree ñu dal sa kaw, réew mi xeex la def la lu ñaaw, dafa mel ne ñoom ndam lañ ko bëgg a jàppee. Kon kaaraange lu am solo la. Nit ku bëgg a të, ana foo jaar ak moom ba mu të?
Waaw, jamono ji moom ñëpp laa koy wax, képp koo xam ne nit nga rek, doomu aadama nga, dama la wuti ay ñaan. Ndax kaaraange daa doon loo xam ne ku nekkoon nga am, ndax jamono ji bàyyiwuñu kenn, nit da ngay romb lay romb rek mu yëkkati daal di la ko def te xamoo xamu la. Moo tax damay ñaan mbokk yëpp ñu dem ci fu ñu mën dem ñaan rek, ñu dem ñaan lu fa, ndax ñaan lu baax la. Ndax yonent bi waxoon na addu'a silaa moomin, ñaan mooy ngànnaay jullit. Lu am solo la, nit ki di ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye te Yàlla dogal na moom fii ku fi ñëw mën nañ laa samp, defal la kaaraange nga xam ne ku Yàlla bindu man ci yow dara. Bi ci topp tamit mooy bu fekkee da ngaa bëgg a samp koo xam ne ba koro ngay sàngoo suuf tamit kenn du mën ci yow dara tamit mi ngi fi. Ku bëgg a ubbeeku tamit bu ñëwee fii daañu ko jox loo xam ne bu ko sangatoo ci kaw moom day ay wërsëgam day ubbeeku ba faaw te dootu tëju incha allah, incha allah.
Loolu lu am solo la. Dégg ngeen li nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi waxee. Waaye sëriñ bi, gis nañ ne jamono ji wàllu média dafa nekk mbir mu doy waar. Média day defar, waaye média day yàq. Média day defar mooy am na koo xamante ne am na problème ci àddunaam, gis gi mu gis Cheikh Abdou, loolu moo faj ay mbiram te ci média la ko jaarale. Mais boo xoolee télévision bi, gis nañ ne fan yi am nay série yu doy waar, série yu bon yu fi am yoo xamante ni dañu yàq askan wi. Daanaka pornographique la ñuy joué ci li nga xamante ni mooy film yi. Am na benn film bu tudd Cirque Noir, gis nañ ne producteur bi, xawma ki nga xamante ni moo bind film bi, jàpp nañ ko tëj ko. Yenn film yi ak yenn série yi ci Sénégal gi El Hadj Malick tëdd, Sénégal gi Sëñ Touba tëdd, Sénégal gi Maam Limaamu Laay tëdd, loolu lan la? Bëgg naa tamit nga leeral ci askan wi fu jamono toll ak yàqu-yàqu yi.
Waaw, li ko waral mooy loolu lépp rek, maanaam ñàkk xam fi ñu ñàkk njàng ci la bokk. Nit bu jàngee xam fi muy teg tànk yu bëri da koy rus a def. Waaye nag damay seetaan ñi nga xam ñoo koy seetaan ñu wattandi ko yoon, ndax da leen yàqal rek, amul benn njariñ. Képp koy def baa nga bàyyi ko. Man nag yooyu du ma ci wax sax, ndax it amul njariñ. Waaye li ci ëpp solo mooy ñi koy def baa ñu bàyyi ko rek, ndax fii moom lu baax rek fii moo fi moo baax, te moo la wéttali tamit fa nga jëm muy alaaxira. Te loolu rek mooy bis bi nga xam ne képp ku mën a doon nga fa dem.
Moo tax di rafetal sa diggante ak sa àdduna ak doomu aadama lu am solo la. Maa ngi ñaan daal ñi nga xam ne daal ñoo koy def nañ koy wattandiku te bàyyi ko te def loo xam ne moo leen jëmale kanam te def loo xam ne buñ ci faatoo duñ rus seen diggante ak seen borom. Loolu laa digal. Amul lenn loo xam ne danaa ci wax ngir naan li may tan lu laabir ñu bàyyi ko rek nekk ci lu baax. Moo am njëriñ, moo leen ëpp solo wax dëgg Yàlla.
Lan ngay ñaax état bi ak politiciens yi ci seen doxalin, xasante bi, waxante lu ñaaw en tant que ay doomi Sénégal?
Waaw, mbirum politique moom nekkul sama mbir, du ma ci wax sa, waaye ginnaaw ci ab Sénégal la sañ naa leen conseil. Li ma leen conseil mooy nañ bàyyante waxante ñaan ndax amul njëriñ. Jamono ji taw dafa nekk jamono joo xam ne wax ay yàqante yooyu amul njëriñ. Ku nekk dafa war a nekk ci li war a nekk, sellal sa diggante ak sa borom, ndax loolu mooy lu am njëriñ. Li si des mooy waxtu wu nekk ñoom ñëpp, muy état beeg ñëpp, nañ def lu baax te rafetal seen diggante seen ñi fi nekk. Waaw, loolu laa ci am lu wax dégg naa.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Abdou waxtaan na ko, mais secret nopp, laata ñu tëj faa ñu waxtaan ci. Nopp mooy boole ay nit, fekk ñaar ñoo xamante ni dañoo bëggante nga fexe bañ gën a soppante, wala ñaar ñu bañante nga fexe bañ soppante. Cheikh Abdou, nopp.
Waaw, nopp moom ku Yàlla dogal ak ku mën a doon nga bëgg ko, man du ma nopp, damay boole.
Boole ngay def.
Boole ay nit, ndax nopp baaxul. Boole mooy ñaar ñoo xam ne ànd nañ bëgg seen diggante gën a tax. Moom ku fi ñëw moom am na fi. Muy bëri na móodu móodu yu bëri dañ ma koy jàmm seen soxna, maanaam tooguñu, buñ tukkee dañuy nekk ci àll bi dem feneen. Bëri na ci móodu moo am na doom yoo xam juruñu ko de, ñee ñi ci àll bi lañ jur, te loolu ñu bëri xamuñu ko.
Dégg ma leen wax nga ne.
Bëri na ci móodu móodu xam seen i doom laa juruñu ko laa. Ñu ngi ci àll bi.
Juru seen doom.
Waaw, ñooñu nag laay bëgg waxal. Képp koo xam ne la aaj jooju dal na la, boo ñëwee ci man sa aaj dana faju. Man li wala xam naa ko. Fu wér laa ko teg.
Mais loolu faute bi ci jigéen ñi la wala ci ñoom la?
Ñoom ñaar ñëpp, ndax jigéen ñi ci boppam bëri na ci ñoo xam dañuy dox, dañuy taxawaat rek, demuñu fenn. Bëri na ci móodu móodu yoo xam dañuy nekk foofu tamit def lu leen neex. Moo tax waxtu bu nekk suñu borom moo leen natt ci loolu rek. Waaye tamit képp ku ci bëgg mucc, muy góor ak jigéen, ku ci bëgg sa jigéen sa jabar bañ a moy, bu ñëwee ci ma def ko. Ku bañ sa jëkkër bañ a moy, bu ñëwee ma defal la ko loo xam du moy. Te loo xam ne lépp ngërëmal Yàlla lay doon. Fii moom lépp lépp lu baax mi fi, te ku fi ñëw aajam dana faju. Ku bëgg a samp, ku bëgg nit ñi dégg koo xam ne dafa loolu amu ci morom. Bayra moom képp ku ma ko jox, bala ma la kaa jox ma lay defal kaaraange pare. Bayra moom lépp a ngi fi. Waaw, waaye nag amal kaaraange ba ndax ana bayra yoo xam mën ngaa am ba pare dugg koso. Te waxtu wu nekk koso moom jëmul kenn sax, ndax maanu taxu cee dugg, jub taxu cee mucc, ndimbal Yàlla moo tax nga mucc ci. Wax dëgg, waaye nag ku Yàlla dogal nga ñëw fi, boo ñëwee rek daañu la jox kaaraange, soog laa jox bayre, te du la wàññi dara incha allah.
Cheikh bi, lan mooy dëgëral ab sëy?
Ab sëy moom li koy dëgëral moom lenn dong la, am na fi tamit, nekkul may tudd, waaye ku fi ñëw ma jox la. Bëri na ci jigéen ñoo xam ne dañ ma koy jàmbat waxtu wu nekk. Waaw, dañ ma koy jàmbat waxtu wu nekk, waaye ku fi ñëw rek aajam dana faju moom incha allah.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni loolu la Cheikh Abdou Al Jamil wax ci émission bi tey. Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Waaw, li may tàggatoo dégg daal lenn la doon mooy di ñaan ci réew mi jàmm, suñu borom def ci réew mi jàmm. Nawet bi nga xam ne ci lañ nekk, ndox mi gën a bëri lool, ndax lu mu gën a ñëw rek muy gën a baax. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu guddal suñuy fan, guddal fanu ñëpp. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne aw ay la, suñu borom jële ko fi. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala képp koo xam ne ak ku mën a doon yaa ngi ci loolu ëpp mu yëkkati la. Ñi nga xam ne ñu ngi ci koso yi te defuñu dara, suñu borom génn leen. Li si topp mooy képp koo xam ne aajoom ndurta faju, Yàlla bu ma woo. Ku aajoom dara faju, Yàlla ma woo, aajoom faju incha allah. Te ku fi ñëw aajoom dara faju. Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Abdou Al Jamil loolu la wax, muy mbir mu am solo, di mbir moo xamante ni yaakaar naa mbokk yi ñaan Yàlla nekk na mbir moo xamante ni cosaan la, fii lañ ko fekk te dara mënu ko fee jëlee. Tubaab bi Yàlla may na ko mu defar oto, defar avion, defar leneen ak leneen, waaye fii ci Sénégal dafa am lu ñu Yàlla may, muy lan? Fexe ba ku dem jàpp mu dañ, fexe ba ku cat jàpp mu dañ, fexe ba ku bëgg ubbeeku Yàlla dogal mu ubbeeku. Te loolu kilifa yu mel ne Cheikh Abdou mii ñooñu la ko Yàlla jagleel, ñu jëlee ko ci seen maam yi. Numéro téléphone sëriñ bi 77 681 93 87 wala 78 197 86 47. Mbokk yi ñu doon topp ci MPROD TV, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.